Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi seetaan, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, leen ñaanal jàmm. Tey dañuy ñëw si suñu cinquième leçon. Waaw, léegi li jàngoon nañ ko, ah, ñu ngi si vidéo bi mujjee def quatrième leçon bi. Léegi dañuy ñëw commencé fii. Léegi gisoo a, ay, o, fa, fi, fu, da, di, du, xa, xi, xu, ra, ri, ru, sa, si, su, ta, ti, tu. R. Gisoo masquette buñ commencé si ayin day nekk a. Gisoo a si kaw lañ ko def. Boo ko defee suuf mu nekk ay, boo ko lonkee ci kaw mu nekk o, boo ko defee ci kaw fa, fa lay doon, fi, fu. Gisoo boo ko defee ci kaw mu nekk da, ci suuf di, lonkee ci kaw du, xa. Gisoo xi, xu, ra. Gisoo ci kaw, ci suuf ri, lonk ru, sa, si, su. Gisoo boo ko defee ci kaw ta, ci suuf ti, ci kaw tu. Leer na. A, ay, o, fa, fi, fu, da, di, du, xa, xi, xu, ra, ri, ru, sa, si, su, ta, ti, tu. Leer na. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaan nag ngeen abonné, di bës cloche bi. Waaw, jërë ngeen jëf.